Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Ñetti xale lan fekk ñu ñàkk seen bakkan ci alxames jàpp àjjuma ji ñuy weesu ci biir benn wata boo xam te ne gaaroo na ci buntu kër ci fële ci Daaru Salaam Serif ci département bu Bignona. Loole information boobu nag ñu ngi ko joxe ci àjjuma ji, ki ci ko joxe di procureur ba jige fële ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor ci ab communiqué boo xam te ni xaatim na ko. Booba nag ma ngi ci xamle booba ci ni lii nga xam te ne moo di le 18 bii nga xam te ne moom la ñu génn ci bi 22 heures di jot ci la chef de poste bu militaire bu fee ca Karang daal di joxe l'information ba ci ni li ci commune bu Kataba 1 ci département bu Bignona. Ci la door a joxe lee ci commandement brigade bu gendarmerie bu Jululu ñoo jëli lu mel noonu ci ñetti xale lan yoo xam te ne ay góor lan ñoo xam te ne ñaar ña sax ay xale lan ñoo xam te ne ñi ngi amaan lu toll ci 4 ci ay at. Ñoom ñooñee lañ fekk ñu ñàkk seen bakkan nag. Ñii nga xam te ne ñoo di mbir yooyu ubbi nañ ci ab.